Bi nuuril ilmi wal iman wa tuxyi fiina ruuxa al ibadati wa tafakkuri fi haza alshahri alkarim. Wa qad asbaxat hadihi aljalasaat manaaratan lil ilm wa maxatatan liltasawudi bilmaarifa wa fursatan li taasiisi awaasir al uxuwa wa tawaasul bayna afraadi almujtama. Ma taquumuuna bihi min tanzimin wa i'daadin li hadihi almuxaadaraat laysa mujarrada amalin aadiyin, bal huwa jihaadun wa xidmatun lil islaam wa ishaamun fi nashri alxayri wal huda. Fa jasaakum allahu xayra aljasaa ala ma tuqaddimuunahu min ataa'in laa yandab wa ala ma tabsuluunahu min waqtin wa juhdin fi sabili injaahi hadihi alfaaliyaat almubaaraka. Narju min Allahi taala an yataqabbala minkum haza alamal alsaalih wa an yajcalahu fi miisaani xasanaatikum wa an yamunna alaykum bisawaabi aljasiil fi dunya wal axira wa an yubaarika fi juhuudikum wa an yuwaffiqakum li kulli xayr wa an yajcala haza alshahr alkarim shahra xayrin wa baraka alaykum wa ala jamii almuslimin. Kon yéen mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ginnaaw biñ sante Yàlla di julli ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, ñi ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax, di jiital ci nuyoo bi kilifa dëkk bi muy Sëriñ Xaalit, di leen siyaare bu baax tamit kilifa yu baax yi fi jóge bu yàggut, muy Sëriñ Basiru Anta Ñaŋ di sunu waajur, ñu koy siyaare waa dëkk bépp rek, di ñaan sunu borom yokk ko aw yiwu ak barke ak xeewal yu bari fa mu nekk, mu fekk fa ay maamam. Ñi ci ndokkeel kilifa yépp ci weer wu tedd wi, di wane sun mbégte lool, di jiital ci nuyo bi sun kilifa gi Sëriñ Abdou Samad ak mboolem kilifa yi fi teew yépp rek. Ñuy wane sun mbégte bu baax a baax a baax ak ci nekk giñ nekk ak yéen tey jii ci jataay bu am solo bi, jataay bu barkeel bi Muassasatul Wafa di ko taxawe, di ko organiser at mu jot ci waxtu wu demee nii. Mu doon jataay yu am solo yoo xam ne nii dañ fi jële lu bari ci alquranul karim, ay jàngat yu baree baree bari ci njàngale alquranul karim ak sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ak ci ay xam-xam yu bari yu wuute yoo xam ne nii dañuy yokk ci sun wàlluk àdduna, di ñu yokk tamit ak ngëm ak ku jege sunu borom. Lottu naa nag ci wane sama mbégte ak sama apprécier ci liggéey bu am solo bii ngeen di def, nga xam ne liggéey la boo xam ne nii day leeral xoli nit ñépp ci xam-xam, di dundal seenu ruux ci jaamu Yàlla ak di xalaat ci weer wu tedd wii. Mu doon jataay yoo xam ne nii mujj na doon loo xam ne ñépp a ko xam, àdduna sépp, doon ab yóbbulu ko waaye ci xam-xam, doon occasion tamit boo xam ne nii dañ fi dëgëral ak mbokk ak di jokkoo ci société bi. Kon lii nekkut loo xam ne nii jëf ju simple la rek, waaye jihaad la, doon tamit ak liggéeyal lislaam, di tamit ak participer ci tasaare aw yiw ak njub. Kon ñi leen di ñaanal sunu borom mu fay leen ci aw yiw wu kawe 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 kawe, di nangul leen seen jëf ji, def ko ci seenu yiw bu yowmal xiyaamee, barkeel seen effort yi, dëppale leen ak wépp yiw, def weer wi tamit mu doon weeru barke ak yiw ci yéen ak ci mboolem jullit ñi. Tey jii nag waxtaan wiñ fas yéene waxtaane mooy ahkaamul bay' fil fiqhil maliki. Loolu nag doon ab thème bu am solo, bokk ci thème yi nga xam ne day làmboo laal sun dund gi bis bu set. Mu doon thème boo xam ne nii Day laaj ak dégg tamit gu sew ba bañ mën a jëflante ci ak kóolute ak maandute mu dëppoog ni nga xam ne noonu la ko sariya diglee. Loolu nag xañ na ci ñim gën a jëm mooy sun mbokki commerçant yi nga xam ne ñi ngi ci marché yi di jaay ak a jënd. Lii ab soññ la ci ñoom rek ak ubbil leen ci ay bunt ñu gën cee mën a gëstu, ndax jataay bii dafa doon bunt bii dafa doon bunt bu yaatu, làmboo tamit ay masail yu bari yu tasaaroo yu jafe, doonut luñ mën a waxtaane ci benn jataay rek, waaye dañ ci ubbi ab buntu leeral ci yenn yi, mu doon loo xam ne nii di ci soññaat tamit yenn boroom xam-xam yi ngir ñoom it ñi gën a di waxtaane waade bunt bi bu baax a baax ci ay mawduwaatam, ay temam, ndax bari na yuñ ci yoo xam ne nii nit ñi daanaka duñ ko waxtaane lu bari. Kon ñi ci soññaat jaaykat yi bu baax a baax ñi gën koo bàyyi xel, gën a xam ne nit ki balaa def lenn rek lu aju ci war naa xam la ko ca sunu borom digal ak lam ko ca tere. Waaw, comme ni ko sëriñ bi junje rek ne xultu waxad xarama rabbuna ala kulli mukallafin ala ma nuqila fi'lan bi xayri ilmi hukmi sharhi fiihi fasan nas dalilun qat'i. Waaw, kon loolu di loo xam ne nii sëriñ bi mi ngi ci doon soññee bu baax a baax, nga xam ne kon day mel ne jaaykat bi balaa jug rek di dem ca marché bay jaay war naa xam la muy jaay ak la muy jëflante, la ko ci Yàlla digal ak lam ko ca tere, lépp mu war koo xam ba nga xam ne lépp lu mu cay jëf tamit mu jëfe ko ci ak xam ne defe ko ci tamit na nga xam ne noonu la ko sunu borom digale. Kon tomb yi nga xam ne moom lañ bëgg a waxtaane mooy mbir yi nga xam ne day war ci ab jullit, bu jullit bi bu fekkee ne fexe na ba mu nekk ci moom, loola dana ko mën a dimbale ba mu mën a sori lépp loo xam ne mooy xeeti njaay yu aram yi. Kon daal mbir yi nga xam ne bu dajee ci ab jullit, loolu dana dimbale jullit bi mu mën a sori xeeti njaay yu araam yi. Kon loolu la ñuy njëkk ab soññee la ci ñoom, nga xam ne jullit bu ne war naa fexe ba loolu nekk ci moom. Buñ noppee nag doog a ñëw ci li nga xam ne mooy taariful bay', xamle lan mooy jaay, leeral ab àtteem ak xikma bi tax ñu yoonal ko, ak leeral ay ponkam, ak leeral lu aju ci bay'ul aynil xaa'iba, mooy loo xam ne nii jaaykat bee ko moom, waaye nag kim koy jaay ca waxtu mu koy jaay gisu ko. Waaw, nga xam ne ak bayan la, muy bayan la sifa ak bayan alal barnaamij, nga xam ne kiy jënd day sukkandiku ci information yi nga xam ne moom la ñuy taf ci marchandise mi, jënd la muy jënd, loolu tamit danañ ko leeral. Ak lu mel ne bay'ul ama wa shiraa'uhu, waaw, ku silmaxa am njaayam ak jëndam, ak lu mel ne al bayan ala ru'yati siwaan, mooy jënd ngoo xam ne da nga koo teg ci gis liy ñoŋal ay mbir ma, muy ay xool itam wala dara, comme lu mel ne ay xaal ak yu mel noonu nga di ko jënd, nga xam ne gisoo la ca biir xaal ba waaye ci kaw gi nga sukkandiku rek. Bu ñëw jógee ci loolu ñëw ci xeeti albuyon almamnuha yi, xeeti njaay yi nga xam ne dañ koo tere. Kon yooyu yëpp, yooyu nag bari na lool, waaye yëpp dañuy seet leen luñ yiñ ca mën a tànn rek ak yañ ca mën a wax ñu jéem koo andi. Kon jaay ak jënd kon dafa bokk ci xeeti jëflante yi nga xam ne lislaam da ca soññee, def ko mu nekk aw yoon woo xam ne nii ci lañ mën a jaar ba amal sunu liñ bëgg. Mooy tax tamit nit ñi mën a nawloonte seen biir ba ak yabante tamit du ci mën a am.
Waaye ci biir loolu tamit dafa laaj ay règlement ak charte yoo xam ne nii duñ ca mën a jaar tamit bay tooñ nit ñi wala di jëfa wala di tricher wala di jëfandikoo riba. Kon àttey njaay nekkut loo xam ne nii lu war la ci sariya rek, waaye dafa nekk lu munta ñàkk ci dund gi, ndax mooy tax sunu jëflante ci wàllu dund gi mën a doon lu mucc ayib. Kon dana am solo lool ñu gën a yittewoo bunt bi ngir aajowoo guñ ko aajowoo, ndax kenn mënu cee doylu. Kon li ñuy njëkkee rek mooy ñëw leeral mbir yi nga xam ne bu ko commerçant bi sàmmonte wala kiy jaay ak kiy jënd, loolu dana ko dimbale ba mën a sori li nga xam ne mooy xeeti njaay yu araam yi. Yooye nag ba ci njëkk mooy daa war a fexe ba moytandiku lekk alali nit ñi ciy caaxaan, tajannubu akli amwaali naas bil baatil. Kon nit ki bu fekkee ne loolu toujours mi ngi koy sàmmonteel rek, loolu dana ko dimbale ba mën a sori xeeti njaay yu araam yi, ndax lekk alal nit ñi ciy caaxaan day du lu dagan, lu mel ne tirise ak lu mel ne ger ak lu mel ne nëbbuy ayib ci njaay ak lu mel ne rënk di ixtikaar, xool ñam woo xam ne nii nit ñi dañ koo soxla nga denc ko di ko gën a seeral ci kaw nit ñi, ak lu mel ne bayxun najs ak yu mel noonu, lépp ci xeeti njaay yi nga xam ne dafa bokk ci lekk alali nit ñi ci caaxaan. Ca loolu sunu borom tere ñu ko, wax ñu ne wala taakulu amwaalakum baynakum bil baatili wa tudlu biha ila al xukkaami li taakulu fariqan min amwaali naasi bil ismi wa antum taalamun. Waxaatoon ñu ba tey ne yaa ayyuha allazina amanu laa taakulu amwaalakum baynakum bil baatili illa an takuna tijaratun an taradin minkum. Kon sunu boroom moytandikuloo nañu ñuy lekk alal liñ ci caaxaan ci loo xam ne nii du tegu ci dëgg, du tegu ci tamit ci teyug bakkan. Kon lu mel ne tirise googu, loolu doon loo xam ne nii yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moytu loolu nañu ko bu baax a baax a baax a baax. Baneen bi ci topp, li nga xam ne dana dimbale commerçant bi ba mën a sori xeeti njaay yu araam yi, moom it bu bokk na ci muy jëflante ci yu dagan yi, nga xam ne day am pas-pasub ne moom kat du jëflante ci lu araam loo xam ne nii moom la ko sunu borom tere. Waaw, comme lu muy commerce ci lu mel ne ay sàngara wala ay mbaam xuux wala muy jaayi xeram wala yu mel noonu, wala ay medd wala yu mel noonu. Yooyu kon nit ki war na ko sori bu baax a baax a baax, ndax lépp loo xam ne nii lu baax la rek lislaam daganal na ko, lépp lum tere rek mooy lam araamal, comme ni ko alxuraan junj ne wa yuxillu lahum altayibaat wa yuxarrimu alayhim alxabaa'is wa yadahu anhum israhum wal axlaal allati kaanat alayhim fallazina amanu bihi wa azzaruhu wa nasaruhu wattabahu nuur allazi unsila maa ulaika humul muflihun. Leeral ñu ba tey ne qul laa yastawi alxabiisu wa tayibu walaw ajabaka kasratul xabiisi fattaqullaha yaa ulil albaabi laallakum tuflihun. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ñu ba tey ne inna Allaha wa rasulahu xarama bay'a alxamri wal mayta wal xinsiir wal asnaam. Waaw, kon nit ki war naa sori di jëflante ci li nga xam ne sunu boroom da ko araamal. Baneen bi ci toppaat mooy muy jaaykat bi, bokk na ci li koy dimbale ci loolu tamit mu mën a sori njaay yu araam yi, mooy daa war di bañ a yoreel kenn benn àq, àq yépp yim yoreel nit ñi mu di ko jéem a joxe comme ni ñu ko lislaam digale. Inna Allaha yaamurukum an tu'addul amaanaati ila ahliha. Ndax bokk na ci ñi nga xam ne bu yowmal xayamee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dana layoog ñoom, bokk na ci muy ki nga xam ne dafa luye nit mu di ko liggéeyal, mu liggéeyal ko ba liggéey ba mat, Ba pare jox ko ak payam. Kon loolu waaw moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon wax naan ñu jox utul ajira ajrahu qabla an tajiffa araquhu, ki ngeen luye jox leen ko payam balaa aw ñaqama fendi. Bokk na ci àq yooyu lu mel ne àqi fuqaraa yeeg masaakin yi, nit ki tamit di ko joxe muy asaka. Asaka ji nga xam ne dañ koo farataal ci ki nga xam ne mooy jaaykat bi bu fekkee ne ay sartam daje na ci moom. Kon ñi nga xam ne dañoo terewoo joxe asaka, ñooñu sunu borom tëkku na leen ci am mbugal mu méttee méttee métti, ci la mu waxoon ne wallazina yaknizuuna zahaba wal fiddata wala yunfiquunaha fi sabilillah fa bashirhum bi azabin alim yawma yuxma alayha fi naari jahannam fa tukwa biha jibaahuhum wa junubuhum wa zuhuruhum haza ma kanastum li anfusikum fa suuqu ma kuntum taknizun. Kon nit ki daa war a fexe ba du yoreel kenn ay àqam, bañ a nax kenn, ku fàtte ci moom dara ak lu mën a demee rek mu fexe ba du yoreel kenn àq. Kon loolu jaaykat bi bu ko sàmmanteel rek, loolu dana ko dimbale ci mën a sori jaay xeeti njaay yu araam yi. Bokk na ci ba tey muy bañ a ñi nga xam ne da leen a yoreel bor mu man leen a fay ba pare di leen wër-wërloo, loolu tamit mu sori ko bu baax a baax a baax. Looloo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne matlul xani yi zulmun, mu ne ki nga xam ne dafa womal day di yeexe fay ay borom, mun lool day ak tooñaange la. Looloo taxoon mu waxaatoon ne ki ñi nga xam ne ñooy ay tànneef ci yéen day mooy ñi gën a rafet ci yéen ak fay. Ba tey bokk na ci dimbale jaaykat bi ngir mu mën a sori xeeti jëflante yu araam yi, mooy di moytandiku riba, jëfandikoo ci riba. Riba tamit dafa doon loo xam ne nii jenn diine mosu koo nangu, diine yi fi jiitu woon yépp tamit dañ koo nangu woon, dañ koo araamaloon, comme ni ko alxuraan junje ne wa axsihimu riba waqad nuhu an. Comme yahuud yi dañ daan ñu ngi jël riba di ko jëfandikoo ca tere woon nañ leen ko. Nga xam ne kon alxuraan tamit bi mu ñëwee taral ci lool, ñu gis ci ay aayaat yu bari yu mu koy teree, di ñu wax naan yaa ayyuha allazina amanu taqullaha wa zaru ma baqiya min ar-riba in kuntum muminin fa in lam taf'alu faazanu bi xarbin min allahi wa rasulih. Waaw, mu ñu koy tere ci loolu. Di ñu waxaat ba tey naan yaa ayyuha allazina amanu laa taakulu riba adaafan mudaafa, ak fa muy waxewaat naan wa ma aataytum min riban li turbu fi amwali nnaas fala yarbu inda allah wa ma aataytum min zakatin turiduna wajha allah fa ulaika humul mudafifun. Kon riba dafa doon lu bona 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 bon, moo xam moo riba ak i xeetam, moo xam ribal fadl la wala riban nasi'a. Ribal fadl mooy lu mel ne ngay jaay xaalis ci xaalis wala or ci or ci ëpplante, wala aw ñam ci aw ñam boo xam ñoo bokku xeet nga di ko jaay ci ak ëpplante. Riba nasi'a nag mooy nga lebal nit ki ba dat ba jot amut lum la fayee, nga yokkal ko dig ba mu yokkal la ca lam lay fay, loolu mooy riban nasi'a. Waaye moom it daa doon ab buntu boppam bu yaatu boo xam ne nii dañ ci doon junju noonu rek. Kon képp kuy jaay war ngay fexe bay moytu loolu, di lebal nit ki di ko ci tegal ay intérêt ak yu mel noonu. Beneen bi ci topp mooy nit ki nga xam ne li nga xam ne commerçant bi war na ko mën a moytandiku ngir mu bañ a tàbbi ci xeeti jëf yu araam yi, jaay yu araam yi, mooy mu fexe bay matal balance yi ak peese yi, yi muy natt ak yi muy peese, mu fexe ba di ko matal, comme bañ koy bañ di ci dugal ay tappale wala di wàññi balance yi ak yu mel noonu. Ndax loolu tamit alxuraan da cee taraloon lool, li ñu wax naan wa aqimul wazna bil qisti wala tuxsirul misaan. Ak yonent yàlla Suaybu doon ñu wax naan wa yaa xawmi awful mikyaala wal misaan bil qisti wala tabxasu nnaasa asyaahum wala tansaw fil ardi mufsidin. Ak waylul lil mutaffifiina allazina isaktaalu ala nnaasi yastawfuun Wa isaa kaaluuhum aw wazanuhum yuxsiruun alaa yazunnu ulaika annahum mabuusuuna li yawmin azim. Kon di jëfandikoo ay balance di ci dugal ay tappale ak i naxaate ak i tirise ak yu mel noonu ak di ko bañ a matale, loolu daa doon lu araam loo xam ne Alxuraan da cee taral lool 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 lool. Beneen bi ci toppaat mooy di bari ay ngiñ ci am njaay, loolu tamit dañ koy tere, comme rawatina ngiñ yoo xam ne nii ci lu yokk sa marchandise ca ngiñ ja dara du ca am, ngir di naatal say mbir rek, ca mën naa am la ngay jaay dara baaxu ca. Loolu kon képp ku koy def mi ngi toggoo ay bàkkaar yu mag a mag a mag a mag, dugg ci tëkkoo bi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi wax naan ñi koy def bu yowmal xiyaamee sunu borom du leen xool. Waaw. Ba tey bi ci toppaat mooy ki nga xam ne day jaayee ka jënd war naa am yéene ju sell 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 ci liggéey boobu bi nga xam ne moom lay def. War naa am yéene yi mën a fegu ci lu araam, mën a ñoŋal boppam tamit ba du war di laaj, ba noppi la nga xam ne moom lay am ca la muy jaay mu am yéene yi man ca dimbandikoo ba topp boroomam, ak di dimbandikoo ci alalam jooju di ca jokk mbokk ak di ca def lu baax ak yu mel noonu ci xeeti jaamu Yàlla yi. Kon nit ki bu amee yéene ju sell jooju rek, loolu dees na ko fay ca yéeneem jooju, ca loolu tamit dana ko dimbale ba mu sori xeet yi njaay yu araam yi. Looloo tax innamal a'malu binniyaat wa innama li kulli imri'in ma nawa. Kon loo yooyu kon bu amee yéene ju sell jooju loolu dana ko mën dimbale ba mu sori xeeti njaay yu araam yi. Baneen bi ci toppaat rek muy bu mujj bi, muy war naa amee jikko ju rafet. Kiy jaay war naa fexe ba yore jikko ju rafet, jikko ju rafet joo xam ne nii doon ku dëggu, doon ku doylu, doon ku am kóolute, doon kuy matal ay àq, fexe tamit bay sori lépp loo xam ne nii mooy ak wër-wërloo ci ñi yoreel ay àq, sori lépp loo xam ne nii ak tirise la ak di nëbbuy ayib ak yu mel noonu. Looloo taxoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ñu wax naan rahimallahu rajulan samhan Isa baaha wa samhan Isa stara wa samhan Isa qtada. Sunu boroom Yàlla na yërëm ki nga xam ne bu dee jaay da cay baax, ak bu dee jënd, ak bu dee fayeeku bor. Kon yii ñu tudd ay xeeti jikko la yoo xam ne nii képp koo xam ne nii yaa ngi yëngutu ci wàllu yooyu war ngaa fexe ba mu nekk ci yow ngir nga mën a sori li nga xam ne mooy xeeti jëflante yu araam yi. Kon jaay nag mi ngi bokk ci maanaam mooy cosaan ci xeeti pas-pas yi nga xam ne ak weccoo da caa am, moom la ñuy tudde xuquudul muawadaat. Jaay moo ci cosaan, ndax kenn ku ne ci ñaar ñi nga xam ne ñooy jëflante da nga jox sa moroom loo xam ne nii mooy remplacer la nga jële ca moom, ndax kiy jaay day joxe marchandise am mu remplacer njëg gay jóge ca kay jënd, kay jënd tamit day joxe njëg ngir mu remplacer marchandise may jóge ca kay jaay. Nga xam ne kon ci loolu jaay mi ngi ci loolu mi ngi bokk ci tamit ci pas-pas yi nga xam ne day war, nga xam ne ak xàcc du ca mënatee amati, moom moo cay cosaan. Ndax bu fekkee ne njaay mi dafa nekk lu wér, lu mat, ay arkaan, ay ponka mat, ay sarta mat, te ñoom ñaar kenn sartalu ca woon moroom ja ci deltu ginnaaw ca njaayam bu ci gisee ayib wala yu mel noonu, kon bu njaay ma xasee ba mat rek mooy ne ak deltu ca ginnaaw mënatu caa am. Waaw.
Ba tey jaay tamit dafa bokk ci xuquudu damaanaat yi, pas-pas yi nga xam ne ak ay garantie da ca am, ndax la nga xam ne moom la ñuy jaay, kay jënd moo koy garantie bu fekkee ne pas-pas ba mat na ba jaaykat ba jébbal ko ko. Kon boobaa buñ ko xasee ba jébbal rek ba njaay ma mat rek, boobaa kay jënd moo koy garanti. Kon jaay dafa nekk bunt bu yaatu boo xam ne nii ay mawduwaat, ay thèmes yu bari dafa nekk ci biiram, lu mel ne xaqudu sarfu, lu mel ne wecceeku, ak lu mel ne aqdu salam, lu mel ne kumaan, wala aqdul istisna, liggéey lu dara, wala bayxul fudul yi, wala al aynul xaayiba, bayxul aynul xaayiba, ak riba ci ay xeetam. Ay mawduwaat yu bari la yoo xam ni yëpp benn bu ci nekk daanaka day laaj waxtaanu boppam. Waaye kon danañ seet yiñ ci mën a indi rek ñi indi ko ci. Kon ñi ñëw ci li nga xam ne mooy taariful bay, xamle jaay mooy lan. Waaw, kon jaay bu dee ci luxa mi ngi bokk ci li ñuy tudde asmaul abdaad yi, waaw, yi nga xam ne day yore am maanaa, yore safaanub maanaam lam yore. Kon baatub jaay léeg-léeg dees na ko jëfandikoo jublu ca jënd ci luxa, dees na jëfandikoo jënd tamit jublu ca jaay, comme lu mel ne wasarawhu bi zamanin baxsin darahima maaduda, foofu baaxooxu, foofu jaay la fay firi. Ak lu mel ne wa min annaasi man yashri nafsahu ibtixaa mardatillah, foofu tamit jaay la fay firi, jënd foofu jaay la fay firi. Ak lu mel ne laa yabiihu ahadukum ala bay'i axiihi, foofu tamit ma ne dana fa yore maanaam jënd, bu kenn jënd ci kaw jëndum moroomam, bu fekkee ne ñaar ña dañoo waxaale ba juboo ba ak jeng am ba dëppoo, waroo ñëwaat di yàq loolee nga xam ne moom lañ defoon di ko jëndaat di ko waaw. Loolu kon jaay, kon ci loolu yore na maanaa yooyu yëpp. Waaye nag baatub jaay buñ ko waxee lay njëkk a dem ci xel yi rek mooy kii borom marchandise mi. Baatub jënd tamit buñ ko waxee mooy kii yor njëgam di jënd. Looloo tax boroom xam-xam yi ja istilaaxa ko noonu, jagleel jaay ki yor marchandise mi, jagleel jënd ki nga xam ne mooy joxe njëg gi. Kon bu dee istilaaxan ci ni ko boroom xam-xam yi jëfandikoo jaay ci fiq, dañ ne mooy aqdu muawada ala xayri manafi wala mutata lazza. Waaw, comme pas-pas yi ni ngeen ko xame, am na xuqudul musharakaat, mooy pas-pas yi nga xam ne ay société la, ak xuqudu tawsixaat yi nga comme lu mel ne ay rahn ak yu mel noonu, ak xuqudu tabarruaat, ak pas-pas yi nga xam ne ay coobarewul ci la aju, lu mel ne ay sarxeek maye xeet yu mel noonu. Waaye jaay moom mi ngi bokk ci pas-pas yi nga xam ne ak muawada la, mooy ak weccoo da caa am. Waaw, kon noonu ñu ko taarife ne mooy aqdu muawada ala xayri manafi wala mutata lazza. Buñ ne aqdu muawada, kon xeeti pas-pas yee ca desee yëpp da ciy génn, muy pas-pas yi société yi yooyu, ay xeeti musaraa ak ay musaaqaat ak xeet yooyu yëpp day daal di génn. Xuquudu tawsixaat yi tamit kon bokku ci. Xuquudu tabarruaat, pas-pas yi coobare yi moom it da ciy daal di génn. Kon yii kon pas-pas la boo xam ne nii ak weccoo la ca diggante kay jaay ak kiy jënd. Waaye nag weccoo gi ca la muy am mooy ala xayri manaafi, ci lu dul ay njariñ rek. Ndax kon bu boobaa ijaara day daal di génn, muy luye ijaara ak kiraa. Kiraa nag ñaare ñu ngi koy jëfandikoo ci xeeti kër yi ak lu mel ne terrain yi ak yu mel noonu. Ijaara nag mooy njariñul, mën naa nekk njariñul jëmmu yi ak yeneen yi ci des. Ndax bu dee jaay ka ngay la ngay jënd, yow mi jënd yaay moom jëmmi la ngay jaay moom njariñ la ca. Bu dee luwe Li ngay luye njariñ la rek nga moom, waaye moomoo jëmmu ja. Ba pare ba noppi tamit njaay yaa koy moom ba faw, waaye bu dee ijaara bokk na ci ay sartam dañ koy wutal ab dig. Kon moo tax ab pas-pas la boo xam ne ak weccoo da cay am, waaye nag weccoo du yem ci ay njariñ képp. Wala mutaata lazza, ba tey weccoo googee ak bànneex dong tamit du ko tax a jug. Kon loolu tamit nikaax day daal di génn, ndax nikaax donte ak lënt am na ci ak muawada am na ci, waaye ab pas-pas la boo xam ne ngir amal bànneex am na ca. Waaw, kon day daal di moom la. Kon loolu la day daal di génn ci njaay. Wala xulxu tamit day daal di génn, ndax xulxu tamit nit ki day joxe dara ngir bàyyi bànneex boobee. Waaw, kon jaay kon pas-pas la boo xam ne nii ak weccoo la, waaye du yem ci ay njariñ rek wala ay bànneex rek. Kon ci loolu dañuy gis ne jaay wuute na ak yeneen xeeti pas-pas yooyu nga xam ne moom la nirool. La xam naa nag waxtu wee xat, waaye kon danañ tuddaale njaay li ko tàqaleeg yeneen xeeti pas-pas yooyu, muy lu mel ne ijaara googu ak lu mel ne xibatu sawaab ak xeeti pas-pas yooyu yëpp nga xam ne daa xaw a niroog njaay, jegeeg moom lool ca bokkut ak moom. Kon ñu ñëw ci li nga xam ne mooy àtteb jaay. Àtteb jaay ni ngeen ko xamee, xeeti àtte yëpp, juróomi àtte yi dana ko gaar. Am na fu muy nekk waajib, am fu muy nekk manduub, am fu muy nekk mubaax, am fu muy nekk makruh, am fu muy nekk xaram. Waaye jaay moom ci cosaan bi moom mubaax la, luñ daganal la, lu dagan la rek, loo xam ne nii ñaari taraf ñi ñoo yem. Waaw, sàkk wuñ ko ko def, sàkk wuñ ko ko bàyyee, nga xam ne ñaar yëpp a yem. Kon liy tegtale ne ci ne luñ yoonal la mooy alxuraan tegtale na ko, sunna tegtale ko, ijmaa tegtale ko, xel tamit tegtale ko. Bu dee ci alxuraan li sunu borom wax ne wa ahallallahu al-bay'a, sunu borom daganal na jaay. Bu dee ci sunna, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ay nit daanañ ko def ci kanamam, mu saxal leen ca. Mu ca moom it da daan jaay ak a jënd, di yëngutu ci wàllu commerce. Moo tax ñu gis tamit alxuraan di junj ci fenn di wax naan wa ma arsalna xablaka min al mursalina illa innahum la yaakuluuna taama wa yamsuuna fil aswaaq. Ñu gis Abu Hurayra tamit wax ne sun mbokki muhajirin yi ba nga xamee ne ña ngay soxlawoo ci nekk ca marché di jaay ak a jënd, nee na boobu moom ma ngi taqoo woon ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bu dee ci xel, boroom xam-xam yépp tamit dëppoo nañ ci. Bu dee ci xel tamit, dañoo gis ne lu munta ñàkk la, ndax nit ki mën naa soxla loo xam ne nii kaneen a ko yor, mi ngi ci loxol kaneen, te kooka mënu ko koo jot jox. Nga xam ne kon buñ yoonalee am njaay, loolu kon day nekk aw yoon woo xam dana ci mën a jaar ba jël la nekk ca loxol kooka ci teyug bakkanam, ci lu dul mu cay am benn coono wala yenn jafe-jafe. Xikma bi tax ñu yoonal ko nag bokk na ca muy ñeewante gu ñeewante mbindeef yi, jaam yi, nit ñi, ak dimbalante tamit mën a am ci seen diggante, ci ñu dund gi mën a yomb. Waaw, looloo tax ñiy tere loolu ñu waxoon sànq, muy rënk googee ñu waxoon sànq, di ixtikaar loo xam ne day lor nit ñi. Kon ak dimbalante fokk daa war a am ci diggante nit ñi. Bokk na ci xikma bi tax ñu yoonal ko ba tey mooy da nga mën a jël loo xam ne nii ma nga ca loxol kaneen ci anam goo xam ne nii kooka dana ca d'accord, ca du la ca yàpp, ba mu doon loo xam ne nii yéen ñaar ay xëccoo du mën a am seen diggante, wala ay sàcc, wala ay rayante, wala ay wor.
Wala yu mel noonu ci xeet yi nga xam ne day indi ay yàqu-yàqu ci société bi. Kon ñu ñëw ci li nga xam ne mooy ponki njaay. Ponki njaay nag ñett la. Bi ci njëkk mooy as siixa. Siixa bi nag mooy lépp luy tegtale ne yéen ñaar ñiy jaayante d'accord ngeen ci li ngeen di jaayante, moo xam da ngeen koo jokkalante wala mu ngeen waxante ko wala ngeen jëf ko. Waaw, ndax liñ jublu ci jaay rek mooy kenn ku ci ne jël la nekk ca loxol moroom ja ci teeyug bakkanam. Beneen bi ci toppaat mooy ponkub ñaareel bi, mooy ñaar ñi nga xam ne ñooy fasante, muy kiy jaay ak kiy jënd. Ñoom ñaar kenn ku ci ne ak i sartam. Am nañuy sart, muy sartu sixa, sartu yoo xam ne mooy tax njaay mi mën a wér, ak sartu yoo xam ne mooy tax tamit njaay mi mën a war ba ak xàcc du ca am. Sart yi tax mu wér mooy ak ràññee, mooy kiy jaay fokk war naa ràññee, amuk ràññee. Waaw, kon njaay moo xam ne nii dafa jóge ci ab xale bu ràññeewut wala ab dof wala ku xëm wala ku màndi. Ku màndi danañ ci ñëw ci ay détaillam. Xeeti njaay yu mel noonu du wér. Kon bu dee ku màndi, koo xam ne nii daa màndi ba xàmmeewut dara, xàmmeewut kaw ak suuf, kooku ñépp dëppoo nañ ci ne kooku am njaayam du wér, ci la gën a dëgër. Bu dee ki nga xam ne nag am na dara ràññee, kooku am njaayam dana wér, kenn wuute wu ci. Waaye ci liñ wuute mooy ndax njaay ma des na ko mën a xaaj wala déet. Bu dee li Maalik wax ak i mboolem ay asxaabam, nañ kooku am njaayam du nekk lu war loo moom des na ko mën a xaaj. Loolu mooy li gën a dëgër. Kon sart yi tax njaay mi war ba ak xàcc du ca mën a am bokk na ca mooy ak masóor, ak ñor cim xel, ak coobarew. Waaw, kon njaay moo xam ne nii daa jóge ci koo xam ne nii masoorut, kooku njaay ma ak xàcc mën na caa am, mënees na ko firi. Wala mu jóge ci koo xam ne nii masoor na waaye dafa dese, kooku tamit am njaayam du nekk lu war. Kon ko ñooñu seenum njaay dañ koy taxawal ci wéyalu ki nga xam ne mooy kilifa gi, kilifaam. Bu ko wéyalee mu wéy, bu ko delloo ñu delloo ko. Beneen bi ci topp mooy la nga xam ne mooy lañuy moom la ñuy jaay, muy njëgg ak marchandise ma. Loola des na ca sart juróom-benni sart. Sart bu njëkk ba mooy day war mu nekk doon lu laab, lu laab. Kon du dagan ñu jaay sobe, lu mel ne ay dem àll wala ay gaanuwaay wala yu mel noonu, ci loo xam ne nii duñ lekk aw yàppam, wala di jaay ay medd wala deret wala yu mel wala ay mbaam xuux wala yooyu. Lii tegtal loolu jaay ko dafa araam mooy li yonante bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne inna Allaha xarama bay'al xamri wal mayta wal xinsiir wal asnaam. Ba tey du dagan ñuy jaay loo xam ne nii dafa sobewu ca mëneesu koo laabal, lu mel ne diw goo xam ne nii sobe da caa tàbbi. Waaye fekkee ne daa doon luñ mën a laabal nag, jaay ko dagan na, lu mel ne ay yére ak yooyu xam ne mënees na ko laabal bu ca sobe tàbbee. Ba tey dafa war a nekk tamit loo xam ne nii luñ mën a jariñoo la ci sariya. Kon jaay loo xam ne mënee su koo jariñoo ci sariya, loolu daganut. Comme lu mel ne nga fekk bàyyi ma joo xam ne nii dafa araama lekk, mu dem bay waaj a faatu, bay waaj a dee, nga jaay ko, ndax loolu bu deeyee kenn du ko mën a jariñoo. Kon jaay lu mel noonu du dagan. Du dagan tamit ñiy jaay loo xam ne wala di jënd loo xam ni amul njariñ. Kon loola ku ci jël alal ku ne yaa ngi lekk alal nit ñi ci ay caaxaan. Kon du dagan ba tey ñiy jaay loo xam ne nii ay loraange da caa nekk, lu mel ne ay tooke ak i dorog ak yi màndal ak yu mel noonu, bu fekkee ne dañ koo jëfandikoo ci Ngir loraange. Waaye nag bu fekkee ne dañ koy jëfandikoo ci loo xam ne nii day nekk njariñ ci jullit ñi, boobaa loola dana dagan ñu jaay ko. Lu mel ne engrais ak yeneen wala yeneen kii yi nga xam ne mën nañ koo jariñoo ci yeneen domaine, mbir yoo xam ne nii nit ñi danañ ko mën a jariñoo. Beneen bi ci toppaat mooy la ngay jaay tamit daa war a doon loo xam ne nii mën nga koo jébbal ka nga koy jaay. Waaw, ndax liñ bëgg ci jaay mooy ni ka nga koy jaay man cee jariñu. Te boo ko jaayee loo xam ni mënoo koo jox, mënu caa jot, loola tamit moomu njaay du dagan. Ba noppi li ngay jaay tamit daa war a doon loo xam ne nii luñ xam la, marchandise mi doon luñ xam, njëgga tamit doon luñ xam. Kon du dagan ngay jaay loo xam ni dañ koo réere, loolu loo xam ne xamuñ ko. Beneen bi ci toppaat mooy daa war a nekk loo xam ne nii terewuñ ko tamit, comme noonu ñu ko junjee woon sànq, lu mel ne jaay ay xaj wala yu mel noonu. Kon bu dee xaj boo xam ne nii digaluñ la nga mën koo, lislaam mayu la nga jël nga mën koo jàpp, loolu jaay ko dafa araam. Bu dee bi nga xam ne digal nañ la nga jaay ko sax, li gën a dëgër mooy moom it dañ koy tere. La ngay jaay tamit daa war a nekk loo xam ne nii bañ a doon tamit lu araam, comme lu mel ne xinsiir, ay mbaam xuux ak yu mel noonu. Wala moo xam marchandise mépp dafa araam, wala lenn la daa araam, wala la ca des nekk lu dagan. Kon yooyu yëpp ay xeeti mbir la yoo xam ne nii nit ki nga xam ne day yëngatu ci wàllu commerce war na koy bàyyi xel bu baax a baax. Ñu ñëw kon ci jaay loo xam ne nii dafee nekkut, lu fàddu, mooy li ñu tudde alaynul xaayiba, mooy loo xam ne nii jaaykat bee ko moom, lu am la ci waaqe, waaye nag ka nga koy jaay gisu ko. Kon bu dee kon njaay mu mel noonu moom it dana dagan, waaye ci kaw mu doon loo xam ne nii danga sartal ka koy jënd mu am ca ak tànn ca njaay ma. Maanaam bu fekkee ne dañ ko cee sartal ak tànn, dañ ko cee sartal ak tànn, nga xam ne bu gisee loola bu melut nañ ko soxlaa mu mën koo xàcc, xeeti njaay mu mel noonu moom dara nekku ci, ndax loolu ak waru amu ci. Ca réere gañ ko réere loolu munta indi ay xëccoo wala ay jafe-jafe. Looloo tax boroom xam-xam yi ci mazhab Malik di wax naan dana jaay ci ak melal dana dagan bu fekkee ne la ngay jaay daa doon loo xam ne nii wóolu nañ ne bala ka nga koy jaay di ca jot du ak soppeeku du ca mën a am, ak soppeeku du ca mën a am. Kon loola buñ ko jaayee kooku ca anam yañ ko melale woon mu daal di dikk mel noona, kon njaay ma day daal di nekk lu war loo xam ne nii ak xàcc du ca mënatee amati, ndax loolu ak waru gu néew rek moo ci am. Kon melal gi day taxaw taxawaayu jàkkaarloo gi, ndax la tax ñu koy jaay ci melal nag imma loola dafee nekkut, wala mu doon loo xam ne nii boo ko bëggoon a génne di ko wan ay jafe-jafe yu metti da cay am, wala mu doon loo xam ne boo ko doon wan dana mën naa yàqu buñ ko dee génneeg yu mel noonu, buñ ko dajjee. Waaw, waaye nag lool boo ko jaayee ci ak melal ci anam googu mu dëppoog nga bi mu ko ubbee ba dajji ko mu dëppoog anam googu, kon bu boobaa njaay ma day daal di nekk lu war. Waaye nag bu ca wuuteeg loola nag, kon boobaa kay jënd tànnloo nañ ko mu wéyal njaay mi wala mu xàcc ko. Kon jaay ci ak melal ngir mu mën a dagan am na ay sart yuñ ca sart. Ba ca njëkk mooy daa war a bañ a doon lu sori lool, comme lu mel ne diggante Afrique ak Europe, nga xam ne ca njàpp mu bañ a doon tamit loo cam doon loo xam ne dañuy jaar jortu ne balaa ñëw ak soppeeku mën na caa am.
Kon bu dee loo xam ne nii dafa sori lool, boo koy jaay ci ak melal, fokk da nga caa war a sart ka ngay jaay gis ko ba noppi ba mel ci anam ya nga xam ne noonu ngeen ko waxante, noonu la war a mel. Ba tey dañ caa war a sart tamit mu bañ a doon lu jege lool. Waaw, bu fekkee ne dafa jege lool, kon fokk mu dañ ko war a indi gis ko. Waaw, lu dul ne daa doon loo xam ne nii buñ ko ubbee mën naa yàqu wala ay loraange am ca, kon boobaa loola tamit dees na ko mën a jaay ci ak melal. Waaye loola boo ko jaayee ci ak melal tamit, bu ko kooka ubbee gis ca ay sikk wala yu mel noonu, am na droit xaaj wala mu wéyal njaay ma. Jaay ci ak melal tamit sart nañ ca ngir mu mën a wér, war naa dikk tamit ci anam melokaan ya nga xam ne noonu nga ko melale woon yépp. Ca tamit dañ cey sart tamit ñi bañ a teewal njëg gi. Waaw, ñi bañ ko ca ñoom ñaar ñay jaayante bañ caa sart loolu, bañ caa sart ñiy teewal njëg gi, lu dul ne daa doon loo xam ne nii dañoo wóolu ne ak changement du ca am, lu mel ne ay terrain wala yu mel noonu. Kon bu fekkee ne dañ caa sart teewal ak njëg, kon boobaa loola day mel ne luy déngi-déngi ci diggante jaay ak leb, ca loolu daganut. Waaw, waaye nag loolu bu fekkee ne sartuñ ko ca nag, nit kee ko def rek, nit kee joxe njëg gi noonu rek ci lu dul ñoom ñaar ñi koy sartante, loolu moom dagan na. Kon ñi ñëw ci bi ci topp, kon jeexal nañ ci loolu nga xam ne moo nekkoon bay'ul aynil xaayiba, mooy jaay loo xam ne dafa fàddu wala jaay ci ak melal. Ñu ñëw ci kon li nga xam ne moom la ñuy tudde al bay' alal barnaamij, jaay ci programme. Programme loolu nag bu ñu ko waxee mooy xeetu kayit yi nga xam ne ci la ñuy bind information yi la ngay jaay. Bu dee ay yére lañ bind, di ca bind muwaasafaat yi la ngay jaay ak i qualité am ak yu mel noonu, loolu nga sukkandiku ca ba jënd la ngay kii ca gisoo jëmmi loola, kon loolu ci bay alal barnaamij rek la dagane. Waaw, nga xam ne melaluñ la ko ca gisoo ko, waaye ci information yi rek nga sukkandiku ba jënd ko, moomu njaay dana dagan. Kon bu fekkee ne nag ndax léegi loolu li tax ñi koy daganal mooy ndax buñ ko daganul toon bëgg lépp loo jënd rek foog nga dindi ko, vérifier ko ba xool la ca biir ak melokaan yi yëpp, yooyu ay coono da cay nekk ca jaaykat ba, da cay nekk ca mën naa yàqu wala laneen ak laneen am ca. Waaye nag kon bu fekkee ne nag melokaan yañ bind ca information ya noona la mel, kon boobaa njaay ma day daal di nekk lu war loo xam ne nii ak xàcc du ca mën a tee amati. Waaye bu wuuteeg loola rek, kay jënd am na droit xool ba xam day wéyal njaay wala da koy daal di xàcc. Kon loolu mooy albayan alal barnaamij. Ba tey ñu ñëw ci li nga xam ne mooy jaayu koo xam ne nii dafa silmaxa du gis ak jëndam. Loolu tamit lu dagan la ci masab bi. Kon ku silmaxa mën naa jaay, mën naa jënd, mën naa luye, mën naa tayle, mën naa maye, mën naa def yooyu yëpp, ndax am na anam yu mën a jaar ba xam la nga xam ne moom lay jënd, ci lu mel ne mu mën koo làmbu daj ko, wala mu mën koo fóon, wala mu mën koo ñam ba xam lool nam demee. Kon kooku mën naa am ay yoon yu bari yu mën a jaar ba xam la muy jaay. Looloo tax ñu niroole ko koo xam ne nii day gis, comme ni nga xamee ne koo xam ni munta wax, ay junjam day taxaw taxawaay yi kuy wax noonu tamit noonu la ki nga xam ne du gis ak làmbam ak wala ak ñamam wala ak fóonam wala yooyu ni muy taxawee taxawaay noonu lay taxawee taxawaayu gisam. Ba tey tamit dana dagan nit ki jënd dara Sukkandikoo ca xollit ya rek, lam gis ca xollit ya ca kaw, lu mel ne ay garanaat wala koko wala yu mel noonu, donte tojoo ko di xool la nekk ca biir. Waaw, loolu tamit kon jënd ko dana dagan ci anam googu, ndax yooyu yëpp buñ ko ci sartoon rek day andil nit ñi ay jafe-jafe yu méttee méttee métte. Beneen bi ci toppaat mooy dana dagan jënd ci gis lenn
Pour jéem a defar li nga xam ne ñoom ñooy néew yi
ci ay mbir yi nga xam ne dafa am ay kem, muy loo xam ne ni lu ñuy peese la wala lu ñuy natt, lu mel ne wëttéen wala yu mel ne ceeb wala yu mel noonu. Dana dagan boo gisee lenn li rek nga sukkandiku ca jënd la ca des. Waaw, kon loolu tamit daganal nañ ko ci wuuteeg loo xam ne nii lu ñuy xayma la, lu mel ne ay yéere wala yu mel noonu. Kon bu doon paan goo xam dafa fees ak yéere nga di ko jënd, du dagan ngay sukkandiku ci lenn ca yéere yooyu rek ngir mën a jënd yee ca des, ndax loola lu ñuy xayma la, loo xam ne nii foog lenn lu ne da nga ko war a xool bañ xool ko ñu xayma ko. Kon gis loolu gis lenn la rek du ca doy. Ba tey dana dagan tamit
Kuréel bu ñuy wax ICAD.
nekk ci biir suuf ca génne gi tamit ànd ak ay coono ak i jafe-jafe, lu mel ne ay carotte wala ay soble wala yu mel noonu, nga xam ne dana dagan nit ki jënd ko te ji ca dindiwuñ ko, wala ak mboolem xeeti lekk yi nga xam ne dañ koy wattu di ko denc. Ndax yooyu bu fekkoon dañ caa sart lool rek, génne gi toujours ay coono da cay nekk ak i loraange ak i jafe-jafe ci loolu, ndax yooyu ñaare ni muy mel luñ xam la ci aada, ci cosaan xam nañ ñaare ni muy mel bu génnee. Waaye nag bu fekkee ne nag dañ koo génne mu wuuteeg nam baaxoo mel ci aada, doon lu yore yeneen melokaan yu ñaawa ñaawa ñaaw, wuuteeg nañ nam war a mel, bu boobaa loola kooka am na droit.
Organisation yu fasantikoo ci wàllu àdduna bi ñoo ci yëngu.
Kon ñi ñëw ci xeeti njaay yi nga xam ne dañ koo tere. Kon am na xeeti njaay yi nga xam ne dañ koo tere. Ca tere ga léeg-léeg la koy waral imma day dellu ca ñaar ñiy jaayante, wala mu dellu ca njëgg, wala mu dellu ca la ñuy jaay, wala mu dellu ci ay wor, wala ci ay nax, wala ci ay loraange, wala yu mel noonu. Kon ñu ñëw indi ci yenn ci ay misaal yooyu. Ba ci njëkk
Ci Burkina Faso foofu
muy jaay loo xam ne nii amul, jaay loo xam ne nii amul, comme lu mel ne am meññat moo xam ne nii amagut, meññagut, wala loo xam ne nii ak amam dansé la, mën naa am, mën naa bañ a am. Lu mel ne nga jaay lu mel ne bàyyi ma am xar.
Daa mel ni sëñ Diop moom li mu leeral.
Comme ni ko xadis ba tere ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tere na an bayhil madamin wal malaqin wa xablil xubla. Waaw, mooy doom yi nekk ci biir yi xayawaan yi nga di ko jaay, wala seen ndox yi nga xam ne ca la ñuy amee doom, wala doom ja nga xam ne moom lay juri ca xamugoo nu muy mel, yooyu di ko jaay dañ koy tere. Ba tey li ngay jaay war naa doon tamit comme niñ ko waxoon sànq, loo mën a jébbal ka nga koy jaay la. Waaw, kon boo jaayee loo xam ne mënoo koo jox kooka, kooku kon ñëpp dëppoo nañ ci ne am njaayam day daal di yàqu. Comme lu mel ne nga yoroonum picc mu naaw ci say loxo nga bëgg koo jaay, wala lu la réer, wala luñ këf, wala yu mel noonu. Ndax xeeti njaay yu mel noonu dafa làmboo ay wor ci nit ki tamit mën ak i naxaate daal. Te amaana
Doon lu bon a bon a bon moo xam moo.
Am na lu ñuy tudde ba tey Bayxul urbun, bayxul urbun moom it dañ koy tere. Mooy ngay jënd am marchandise moo xam ne daa di jox jaaykat bi nga avance ko dara loo xam ne nii bu ngeen demee ba dëppoo ca njaay ma, la nga ko avance day bokk ca njëgg. Bu ngeen ca dëppoowut, loolu day doon loo xam da nga ko koy may. Xeetu njaay mu mel noonu dañ koo tere, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam tere na an bayxil irbaan. Ndax li tax ñu tere ko mooy lekk alal niñ ci caaxaan da cee nekk, ndax loolu nga xam ne bu ngeen dëppawut ci njaay mi ca du la ko delloo, loolu jël alal nit ñi la ci ay caaxaan. Ba tey dañuy tere tamit nit ki di jaay ci noddug ñaareel gi bu imaam nekkee ci kaw, ginnaaw noddug ñaareel gi bu imaam nekkee ci kaw minbar bi. Njaay moomu moom it dafa njaay mu yàqu lay doon. Kon dees koy firi, dees koy xaaj. Bu fekkee ne jëmmi la ñuy jaay ma nga foon, bu fekkee ne nekkatu fa nag ci mu soppeeku wala mu ayibu wala ñu soppaxndiku ca, boobaa loola valeur ba lay daldi joxe. Ba tey dañuy tere li nga xam ne liñ naan njaay ak njaay mu ànd aku ay condition, ay charte. Waaw, looloo tax Maliki yi wax ne njaay mi nga xam ne day ànd ak i charte, imma mu doon charte yoo xam ne nii day dàqonteeg njaay ma, wala mu doon charte yoo xam ne nii day yàq ci njëgg, wala mu doon charte boo xam ne nii pas-pas ba dana ko laaj, wala mu doon boo xam ni pas-pas ba laaju ko waaye dana du dàqonteeg pas-pas ba. Léegi xeeti charte yooyu mooy yi am ci njaay. Léegi nag bu dee ñaar yu mujj yi, muy charte boo xam ne nii pas-pas ba laaj na ko, nga xam ne dàqonte wut ak pas-pas ba, wala mu doon boo xam ne nii pas-pas ba laaju ko waaye dàqonte wut ak moom, ñaari sart yooyu moom aayut, yooyu du lor, maanaam araamut. Kon yi araam mooy yi nga ñaar yu njëkk yi, mooy yi nga xam day dàqonteeg liñ jublu ci am njaay, wala yi nga xam ne day yàq ci njëgg. Kon bu dee sa misaalum yooyu nag mooy lu mel ne sart boo xam ne pas-pas ba da koo laaj, comme ngay jënd dara daal di sartal ca waaja ne ko foog loola danga ma ko jébbal, danga ma ko jox, wala boog loola warta am ay ayib, sa danañ ca foog bala ma koo jënd, waaw, foog njaay bi danaa ci sart mu bañ a am benn ayib, wala kaneen di ko moom, wala yu mel noonu. Loolu sart bu wér la boo xam ne nii du lor pas-pas bi ca day taqoog moom. Bu dee sart bi nga xam ne nag pas-pas bi laaju ko ca dàqonte wut ak moom, mooy lu mel ne ngay jaay kenn, maanaam sart ca ak garanté dal. Bu dee sart bi nga xam ne nag day dàqonte ak pas-pas bi, mooy cañ tere ko, mooy sart bi nga xam ne comme nga jaay nit ki dara, comme nga jaay ko oto ne ko ci sartu doo war oto bi, wala sañoo koo jaayaat, wala boo kër gi ma la jaay sañoo koo dëkke, wala mbub mi ma la jaay sañoo koo sol. Xeeti sart yu mel noonu sart yu yàquloo la yoo xam ne day yàq pas-pas bi. Bu dee sart bi nga xam ne day yàq ci njëg gi nag mooy lu mel ne sart boo xam ne nii dafa sart boo ànd ak leb. Sart boo ànd ak leb nag, boroom xam-xam yëpp dëppoo nañ ci ne loolu du dagan. Bu fekkee ne kii nit ki da ko cee kiy jënd wala kiy jaay dañ ko wala kiy jaay dañ ko sartante, waaye nag sart boobu buñ ko rotalee rek day daal di dagan. Sa loolu nag am na ñeenti melo. Njaay mu ànd ak sart am na ñeenti melo. Comme lu mel ne ngay jaay nit ki dara ne ko dama maa ngi lay jaay marchandise mi, waaye kaw ci sartub nga lebal ma dara, nga lebal ma nangam, wala boog ci sartub ma lebal la nangam, wala kiy jënd wax lu mel noonu ne ko man kat danaa jënd ci yow marchandise mi, waaye bala ma koo jënd sartub Danga ma lebal nangam wala danaa la lebal nangam. Xeeti charte yu mel noonu dañ koy tere ci njaay. Waaye nag charte bu xasee ba deñ rek, njaay ma dana daldi mën a dagan. Ba tey li ñuy tudde tamit bayxul ayna, bayxul ayna ba tey dañ koy tere. Moom it njaay la moo xam ne nii kiy jënd day sukkandikoo ca waa kiy jaay day sukkandikoo ca kay jënd ngir mën a joxe lu tuuti jële ca moom lu bari. Mooy lu mel ne misaalum nit koo xam ne nii da doon wut ku ko lebal, amu ko, mu dem ci jaaykat ne ko jaay ma lii marchandise mi ci 1000 yoo xam ne nii fekk weer wuy dee laa la koy fay. Ba ko jaaykat ba lebalee, mu daal di koy jëndaat ca moom ca sensé ci 800. Kon loolu la ñuy tuddee bay'ul ayna. Nga xam ne kon fii day mel ne marchandise ma delluwaat na ca ka ko doon jaay. Nga xam ne fii day mel ne dara amut. Nga xam ne ki doon jënd nii day mel ne kooku xaalis taxu ko woon a njaay ma taxu ko woon a jóg, waaye xaalis la bëggoon. Waaw, kon loolu njaay ma suuri la, aw melo la rek. Waaye nga xam ne kon day mel ne kooku la mu jublu woon dëgg-dëgg mooy jaay moo xam ne nii day ànd ak leb ay waaw, leb goo li mu bëggoon mooy leb goo xam ne day ànd ak i intérêt rek. Day mel ne moom loolu la bëggoon. Ba tey lu mel ne bay'ul majhul tamit dañ koy tere. Bay'ul ayna nag ñetti suwar la ci masab Maalik, waaye ñaar yooyu, ñaari suura yi ca des yu dagan la, waaye bii mooy bi nga xam ne ba bi buñ tere la. Bay'ul majhul ba tey dañ koy tere, mooy lu mel ne nit ki nga ne ko jaay naa la benn ci yére yi, ci ràññeeloo ko la nga ko la ba nga ko ciy jaay, wala nga jaay ko ci ak njëg goo xam ne nii guñ réere la, guñ xamut, wala nga jaay ko ci ak njëg goo xam ne nii daa jëm ci ab dig buñ réere boo xam ni kenn xamut kañ la. Waaw, xeeti njaay yooyu yëpp njaay yu yàqu la ngir ay wor yu ci am ak ku réere, te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tere na njaayum xarar. Xeeti njaay yi Aram nag bari na lool, waaye lii dañ ko cee jukki woon rek. Amaat na yeneeni façon yu baree baree bari, waaye dañ ne woon nañ dikk rek indi ci dara, gaaral ci dara, mu doon ab soññee ci jaaykat yi ñi gën a kiyaat buntu bi bu baax a baax a baax, jàngaat ko bu baax a baax, gën koo xamaat, ba lépp lu leen ci lislaam di digal ñi di ko jéem a jëfe, lu mu leen ciy tere ñi di ko jéem a bàyyi. Boroom xam di ci soññaat boroom xam-xam yi tamit bu baax a baax, ñi ciy gën a waxtaan, di ci ubbi nit ñi ba njariñ li gën a mate. Kon lii daal ab exposé la woon rek, ab ard la woon, waaye lépp lu aju ci njaay ak jënd moom nekk na bunt bu yaatu boo xam ne kenn munta gaaral lépp. Kon ñi ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di leen sant, leen gërëm. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Jërëjëf sëriñ Mouhamad Mbacké moom sëriñ Mouhamadul Mourtada ci waxtaan wu am solo wi nga xamante ne moom nga ñu baaxee tey, te mu aju ci jaay ak jënd. Nga indi ci loo xamante ne lu matale la, matale la, donte xam naa ne jaay ak jënd moom nekk na bunt bu yaatu boo xamante ne xajul ci benn jataay, waaye nag liñ ci indi moom mën nañoo wax ne li ci aju lépp, lenn lu nekk rek am na loo ci junj loo xamante ne yaakaar naa ne bu ñu ko bàyyee xel, incha allah dana amal njariñ ñi ñun ñëpp ñi nga xamante ne ñooy jaay ak ñi jënd ñëpp. Xam naa ne am na ay laaj yoo xamante ne aju na ci waxtaan wi, waaye bala ñuy ñëw ci laaj yi, ñu fàttali rek mbokk yi ne laaj yi nga xamante ne moo aju ci wàllu fiqh, incha allah képp koo xamante ne am nga laaj bu ci aju rek, soo wootee ci numéro yi may waaj a joxe, soo fa bàyyee sab laaj, ñoom danañ ko gëstu, dana bis na ñëw incha allah ñu tontu ci.
Te numéro yooyu mooy 77 996 85 90 wala 76 661 50 80. Ñaari numéro yooyu, képp koo xamante ne am nga laaj bu aju ci wàllu fiq rek, incha allah boo ci wootee, soo fa bàyyee laaj bi, incha allah des na ci tontu. Ñu fàttali mbooloo mi rek ne suba incha allah, te mooy njaalbeenu ñaareelu ay bis gi, ñi ngi fas yéene ànd ak sëriñ Abdou Lahad Faye, mu fas yéene ñëw ci kaawteef yi aju ci asamaan. Bu dee ci juróom-ñeenteelu fan bi, ñu fas yéene dalal docteur Alxaaji Mañi Ngom, mu fas yéene ànd ak ñun ci naka la dee si def ba mucc ci xeeti tawat yi aju ci bëñ. Bu dee ci fukkeelu fan bi ci koor gi, ñu fas yéene ànd ak professeur Ahmad Sambu, mu ñëw ci faju ak sa gàncax. Bu dee fukkeel bi fan bi ak benn, ñu fas yéene dalal Serigne Moustapha Mbacké, mu ñëw ci am solok di wattandiku lépp lu lënt ak bañ a ak ni ñuy mën a jàngate ci ni ñu koy mën a jàngate ci sëriñ bi. Bu dee fukkeelu fan bi ak ñaar, ñu fas yéene dalal docteur Ahmad Mokhtar Silla, mu ñëw ci mbirum suuf ci Sénégal ak lamu laaj ci ak jubbanti. Bu dee fukkeelu fan bi ak ñett, danañ ci dalal incha allah Sëriñ Moustapha Mbacké moom sëriñ Mahmoudan Jobbe, mu fas yéene ànd ak ñun ci melakaanu sëriñ bi ak dundinam. Bu dee fukkeelu fan bi ak ñeent, te mooy fan bi nga xamante ne moo mujj ci ñaareelu ay bis gi, ñu fas yéene ci ànd ak ministre Khadim Diop, sëriñ Khadim Diop nekkoon fi ministre, ancien ministre, mu fas yéene ànd ak ñun ci doxinu politique Sénégal wi, lan moo ci taxawaayu doomu soxna yi. Kon loolu mooy programme ñaareelu ay bis gi incha allah. Xam naa ne dañuy jox rek sëriñ Khadim Diouf, su ko defee mu ñëw ci yenn ci laaj rek, wala sëriñ Oustaz Ahmed Mbow. Xam naa ne am solo waxtaan wi tax na laaj yi xaw naa bari, waaye nag dañ ciy jukki yenn rek, su ko defee sëriñ bi tontu ci, ndax wax maa ne waxtu wi li ci des taxul mu bari, waaye nag ñu xajale ci li nga xamante ne moom moo ci xaj rek. Su ko defee yeneen laaj yi nga xamante ne xaju ci waxtu wi tamit, incha allah danañ ko jox ñi nga xamante ne ñooy tontu laaj fiq yi. Su ko defee bu ñu tontu laaj fiq yooyu rek tontuwaale ci. Kon jox kàddu gi Oustaz Ahmed Mbow. Bismillah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbooloo mi ñu ngi leen di nuyu ci juróomi baat yi nu islaam boole. Sëriñ bi ñu ngi lay nuyu di la sant ci turu muassasatu Wafa bi xuquqil iman, di la jaajëfal, di wax ne waxtaan wi am nañ ci lu kawe ci liñ ci doon séentu. Ñaan Yàlla mu fayal nu la, mu guddal saw fan te wéral saw yaram te bàyyil ak sam xel. Mbokk mi nee na da doon laaj mu ni nit ki nga xam ne day jaay ba noppi nag nëbb ci sikk ca la muy jaay, lan maanaam lan moom la ko ci mën a jural bu ëllëgee? Moom xam na ni sikk ngi ci ba noppi mu nëbb ko jaay ko, lu ko ci sharia wax?
Waaw, loolu moom mooy comme tirise rek. Te loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne man xasana man xashana fa laysa minna. Képp ku ñuy tirise di tirise di def yu mel noonu, bokkoo ci ñun. Kon yooyu kon daa doon lu araam loo xam ne nii ab jullit war na koo moytandiku bu baax a baax a baax a baax. Ndax niñ ko waxee woon rek, lislaam lépp lu mu la tere rek mooy luy loraange la, luy ay loraange la, luy du lu baax. Ndax lépp luy lu baax rek daganal nañ ko, lépp luy lu bon rek araamal nañ ko. Kon nit ki ab jullit war naa moytu loolu bu baax a baax a baax. Lépp lu jëm ci ay nëbboo ayib wala ay nax wala ay tirise ak yu mel noonu, boobaa bu ko defee day ëllëg mbugal mu méttee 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 mën na ko caa fekk bu ko tuubut ca delloowut seeni boroom seeni àq.
Jërëjëf. Mbokk mi nee na lu mel ni xeetu visa yi nga xam ne da nga ci dugal xaalis te boo amul ñoom duñ la delloo xaalis ba nga ci dugoon, loolu mu ni lan la ci islam àtte?
Waaw, bu dee lu jëm ci loola moom, damaa jàpp ne tamit nit ka cay dugg moom xam na ko, ka nga xam ne mooy dugg ci loolu wóor na ko ne lii day mel ne moom da caa d'accord. Te loola nag kon day mel ne innamal bay'u an taraadin rek. Waaw, ndax yow ba nga cay dugg di ñaani visa xam nga ne lii buñ la ko joxut tamit day, ndax loolu daa bokk seeni condition yoo xam ne day mel ne yow da nga koo accepté ba pare. Kon nag loolu moom jàpp naa ne moom dara waru cee nekk ci kii bi daal, ndax d'accord nga ci ba noppi daal moo tax.
Jërëjëf. Mbokk mi mu ni ki day laaj nit ki nga xam ni dafa jënd marchandise sàngam jaay ko ci bénéfice boo xam ni mat na ñaareelu lëm ko jënde woon wala ñett, nga xam ni bénéfice bi daa bari lool, ndax loolu sariya dagan na wala déet?
Waaw, loolu moom dañ koy tere moom. Bénéfice moom la ca ëpp solo mooy na doon lu yanu maanaa rek, loo xam ni doo ca lor ka ngay kay jënd. Waaye yenn bénéfice yu ëpp yi moom dañ koy tere daal. Lu ci nekk daal dañ ko war a teg ca anam ngam kii rek. Xañ na nag bénéfice moom ndax innamal bay'u mën naa am fu muy dagane bénéfice bu xaw a bari, waaye daal li gën daal mooy kiy jaay moom teg ci bénéfice bu yam rek, bu yanu maanaa, boo xam ne nii du ca lor ka nga xam ne mooy kay jënd. Loolu daal lañ ci xam.
Mbokk mi da doon laaj mu ne ndax jaay turu Yàlla dagan na? Turu Yàlla, waaw, tur wi dama la koy jaay ci nangam.
Loolu moom yaakaar naa ne moom wala tasru bi ayatillahi samanan xalilan, loolu yaakaar naa ne bi jënd loolu moom warta dagan moom. Waaw, loolu moom sama gis-gis du lu dagan.
Jërëjëf. Kii nee na ki jënd ab xaal xar ko fekk mu yàqu, ndax léegi da koy delloo boroom xaal bi wala moom da koy jënd noonu day?
Waaw, loolu nag comme dama gis ne comme daganal nañ jënd ca loola, moom warta am droit delloo ko dal. Waaw, ndax loolu dañ koo daganal dal, nit ki jënd dara teg ko ci kii bi, ndax yooyu ñaare ay woru lam cee am du bari moo tax. Waaw, waaye yaakaar naa loolu daal waru koo mën a delloo dal. Waaw, ndax
Waaw, ay waaw, dañ ko sàttante woon kay. Waaw, jërëjëf. Kii mu ni day laaj ndax sañes naa jaay loo xam ni nekku fi wala loo xam ni nekku fi daal, lu mel ni loo xam ni waaw nekku fi, ndax sañes na ko jaay, maanaam gisee su ko wala nekku fi.
Waaw, loolu moom mooy comme li ma doon wax sànq rek.
Bayul xarar, waaw.
Waaw, boobaa da nga ko koy melal ko ci anam yam war a nekke yépp rek. Bu boobaa bu dikkee wuuteeg loola, boobaa ak moom mooy tànn rek ci wéyal njaay wala bàyyi ko. Waaye bu ñëwee nag mel nañ ko soxlaa, bu boobaa xàcc du ca mën a tee am. Waaw.
Jërëjëf Mbacke, jazakallah xayr.